Mag dem na ne taali ma ni nga foog la am bu la leere fi nga jëm fi nga jóge ko gën a sori kon tib se du mën a am bul mës a saraxo ni nga pour mën a am jarax yi terewul tànk yi mën a naas dañuy yàgg a xostu yàgg a waslu àq moo tax job bi léegi nee na falaaw succès ci kanam dellukat yi bàyyi leen ca gannaaw muuma du doxaan ndaxte noppay dégg waaye du taat dama koy teppi léegi def ko taareet foo sama ñàkk fay ci sama carrière maani bi teew laaj ñi koy feete man sama biis fan si yey feete jëlal nga yuuxu ba sarale waxal ma enemies dama ko togg mu ñor jobal ma ci.
Ali Baba Kumba Naar kor joor ak joor ca ma njël Linguère ay waay ay waay. Président de la république de mal gouvernance.
Yow lan la?
Xamoo lu mu xanaa am kenn koy xaytu fii yow daal tëddee jabare jàmbur nga fi nekke.
Gis nga sa wax ju ñaaw ji laa bëgg nga teeku, dégg nga?
Ah, ñaawuma làmmiñ da ngaa bind ne taw ma di la tëggee ñaari boor fii àdduna déggoo ma de.
Ñaaw ji noo ko mënee?
Hee, yaa ko def jàpp jabari Ibra Diop màgget jabari jàmbur tëddee nga ko ba jëkkër ji dee ba moom fay na ba dem nga ne waat taxaw dëjj yow mënoo bàyyi jabari jàmbur yi ngay tëdde amal jom.
Xam nga yow koñ bi li ñuy wax sa ñaaw làmmiñ bi.
Waa.
Maa ngi koy bëgg a gëm. Mais gis nga xol déglu ma soo ma moytuwul fii laa lay jàpp dama lay dóor ba nga ne nemm. Benn baat boo ko waa fii laa lay dóor ba nga ne nemm.
Ah, man la ñuy waaj a fal nag xaw ma ndax yënga kam yëgoo ko rek leel nga yem te bis bi ma falee képp kuy mooy Yàlla danga may abal ngay ne maa ñaaw làmmiñ man.
Yow di nga yéex a jeex jot ci quartier bi.
Dóor.
Yow di nga yéex a jot ci quartier bi.
Kan gabak si.
Kuy gabak si?
Góolu Égypte.
Yow wax ak yow taxaw wax ak yow sax.
Woy sama gabak si. Yow ak sa taat bu baax gabak si.
GS Production.
Dërëm fay na ngërëm waxi mag dem na ne taali ma ni nga foog la am bu la leere fi nga jëm fi nga jóge ko gën a sori kon tib se du mën a am bul mës a saraxo ni nga pour mën a am jarax yi terewul tànk yi mën a naas dañuy yàgg a xostu yàgg a waslu àq moo tax job bi léegi nee na fa.
Day fay waaw fii xaar. Ndey na nga def?
Dagit na.
Wuy ma aw ma taxawaay de.
Man sax taxawuma dagit damay dem nañ demaale.
Noonu doxaale sax. Xam nga li ma yëkkati nii.
Ay man dagit ni.
Yow koñ bi mi ngi bëgg a toj. Yéen ki ngeen bëgg a fal chef de quartier. Azula boobu mii ngeen bëgg a fal seen chef de quartier bi yéen ngeen bëgg a yàq seen koñ ji.
Yow dagit waxu Azula boobu moo tax nga taxaw fii nii naan ma ay Azula boobu.
Wa war ma la si wax.
Mais chef de quartier dañ koy seet xam ni kii war nañ koo mën a fal ñu fal ko. Te ñun looloo ñu dal tamit ci Assane.
Assane moom mooy chef de quartier.
Incha Allah.
Aduna Assane di wajja wajjaaral fu ne mu dugg fa kanamam gi lu ne mu mel ko nga ne yaay yéen a yéen ñii yéen nag yéen yi ngay bëgg a yàqu ah yéen a ngay bëgg a yàqu comme que nag réglé wu leen ko nun mag ñi daanu ko réglé ah ñoo ma ne.
Dama ne la da ngeen di ŋaang Assane Wade te xam ne li Yàlla dogal dogal na ko ba pare.
Ah, Yàllaa ko dogal nii, Yàllaa ko dogal.
Dogalu Yàlla la nag.
Bii moom Yàlla dinaa wax Yàlla mu arrêté li parce que góor jigéen ñu koy por si biir.
Góor jigéen ragalal Yàlla.
Eh maa sañ wax yow sax yow ragal naa ne sax est-ce que bokkoo si secte bi yow. Man ragal naa ne sax est-ce que bokkoo si secte ñoom Azula parce que yow xool naa sa lu wajja wajjaar ak say bëri pañeer yow xam naa ne si côté boobu nga bokk moo tax nga ànd ak Azula waaye man kenn du ma benn ñen ah.
Wuy ma man maa amul temps taxaw fii di wax ak yow lii am na ba pare. Voilà.
Yéen a ñàkk fayda man maa ko def sax waaye xam naa li may def man dinaa ko réaliser gérer man comme que ñoom lépp waxuñu si dara man dinaa ko gérer.
Toogal di wax.
Yëfu ñàkk fayda yi mooy lan? Yëfu naankatu sàngara yi.
Yaa dese wax toogal di wax ñun la ñuy def def nañ ko pare ñun dañuy boole patak organisé.
Maguette, àddunaa ngi nii nag moo tax lépp looy def ci àdduna doon lu rafet te lu doon lu jekk lu doon lu baax. Dëkk nga ak Ibra Diop ci kër gi tabaarkalla macha Allah Ibra Diop amul benn problème leen na doog laa ko doon sikkee mooy la ma doon xeex pour ma bañ a doon chef de quartier. Yow nga dëkkee kaa mooy ci kër gi nga dëkkee kaa mooy rek ak seen président ASC bi Birane mu di la tëddee wet gu ne di la juutal ak di la def yu kenn xamul. Yow xamul nga ni àddunaa ngi nii man nag xaaral nga yóbbaale sama ay Isa jë nasrullaahi wal fath wala antarnaasi wa yaddu xulana fi diine la waaw fi diine laa xëy yóbbaale mi ngi noonu samay 20 ngi noonu yor saw cott di ko basaari rek ba sa jëkkër faatu Nga toog fi bëgg a tojal àdduna, ñun nga mën a tojal, waaye Yàlla mënoo kaa tojal, ndax la nga nekkee woon dara ump ko ci dara. Yow ñam nga façon bu ne, bu séeréer, bu joolaa, bu sërëxule, bu mandenk, bu malien, bu tëgg, bu yow façon bu ne ñam nga ko bu ne. Man nag sama wareef laay def, moo simmeeku naa bëgg ko bañ ko ma tojal, sol naa sama yére, am nu ma mel pour kenn bañ a xam. Yow nag nit ñi la xamul, waaye ku la xam-xam ne dëkkee mooy sa jëkkër nga fi nekkee cagab aram bee wayu bee kajapan bi.
Nothing better for me. Tey mu mel ni jéggi sirat encaissé lépp te coow du ji na jéem bu xiif du neex a jaar. Listen to me ñu ay sa tànk kon aju ma biir su bëggee jàmm. La vie de Louga, give me the moolah, xaar ñu suba na fay ñu.
Lii nag man ku ma ko waxoon du ma ko gëm.
Ak ku la woon?
Lii.
Lan?
Lii wallaahi ku ma ko waxoon du ma ko gëm. Yow man maay dem di dox sama soxla nga di ma toppal.
Man topp ma la ngir wóoloo di la. Fii moo wóorul. Su ma soxla lay dox, oto bi maa borom, fu ma bëgg a dem dama fay dem.
Fay laa waaru.
Yow kay laa war a àll bii nii yëpp day fay looy wut si àll bi?
Aw ma soxla, aw ma soxla di ko dox. Ñàkk confiance moo tax nga taal sa oto topp sama kaw.
Ndeye Faye.
Yow dag maa xamee caaxaan ba tax man may dox sama soxla nga di ma toppal.
Man bu ma la xamee woon caaxaan du ma la topp, man dara damaa jaralu topp nit.
Xoola wax ji gudd mu gàtt daal, comme wóolu woo ma te ànd boo gis confiance da koy lal. Wóolu woo ma, sama diggante yow mun nañ ko fa yemale. Magum jëm di dox soxlaam nga taal sa oto di ko toppal.
Ndeye Faye, bu fekkee ne noonu nga ko gisee moo ma ci gënal, na fi jeex na yem, waaye du teew te jigéen nga, dama laa war a waxal fii àll la wóorul.
Kër yi nekk nii nga ne ma fii àll la ba kenn waru am sa soxla dox ko.
Ndeysaan, da ngaa xamul rek. Oh, allahu akbar, xamoo. Billahi wallahi sa njëkk rek laa lay wax, lu baax ci yow rek la yërëm la dong nga tax may wax ak yow. Boo yaakaar ne yow laa topp tardé nga, man wëlbati naa son passe bu yàgg, pare naa ci yéen. Waaye yow man loolu ndeysaan.